Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdu lillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiima. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala ddaalliin. Bismillahi rahmaani rahiim. Jàppo shaxxa mataa xudan jamiixa lakka midaadan fatama saadi. Man fi nga xayun fi lawxil mahfuus may maynun xayr wal xaribu min jami aydin wa asmaahu. Atadxala jamilan xayan xayan bila tasraamika min aqda. Atatabayanu tahwa lahu hudan bihi yara bil amri maa al malaikati alxazamati. Laka min kama bi ismuhu malikatu iil kamiyatun tusallu alayya zujjaajatun. Ja to shaxxa mataxa xudan jamiha laka mi daan fatama saadi. Barke Sëriñ Salaam bu Jaareem di nuyu Sëriñ Muntaxa Bachir, waaye di nuyu Sëriñ Saalixu Salaam doon xalifa Seydina Al Xasan Salaam bu Jaareem ci kaw suuf, di borom xam-xam, doon aalim. Waaye bu ñu jógee foofa dañuy ñëw nuyu Sëriñ Moussa Salaam ñii nga xam ni mooy kilifa jotaay bi, nga xam ni njabootu sëriñ bi dañ koo wekk jox ko cër, ànd ak rakkam di Sëriñ Ousseynou Salaam. Waaye bu ñu jógee foofay dañuy nuyu jàmbaar ja Sëriñ Adama Salaam, nga xam ne liggéey bi daanaka moo ko yóbbu mu ak fii ba ak tey. Waaye dañuy nuyu Sëriñ Seexuna Salaam sama waa ja nga xam ne mooy bëgg néegam. Di nuyu Abdou Salaam Gueye alalu Sëriñ Salaam bu Njaareem, di nuyu Soxna Mariam Seck ak jëwriñ Aliou Badara Ndiaye, Sëriñ Abdou Mbaye, Sëriñ Dame Kane, Sëriñ Omar Dem ak ñoom Sëriñ Cheikh Mbacke, ñoom Mame Bamba ñëpp nuyu naa leen. Tey jii nag daa doon bés boo xam ni man li ma ciy wax mooy damaa bëgg ñëpp ngeen déglu, ndax sëriñ bi fu ñu koy waxtaanee moo ngay dégg wax ja. Ndax am na jëmm ji ñuy wax Baye Cheikh Thiam Gosaas, nee na bés bàyyam Baye Abdou Khadre Thiam, sëñ leen ko Abdou Khadre bàyyi bu say Thiam toggee ceeb bu neex ngay waxtaane sama ngoone, te Abdou Khadre suñu maa la mag, ni ko démb toog naa sa wala ba njaarim dégg ngay waxtaane sama ngoone, te wax na ni suñu borom may na ma 100 bët, ñaari képp lay xoolee barzaq moo fi bi àdduna ba fi nekkee 98 yëpp barzaq laa koy xoolee, waaye nag boo fi bàyyi ko 98 yëpp àdduna laa koy xoolee. Nga xam ne Baye Ahmed Seck ci téere ba wax na ni sëriñ bi bind na ni suñu borom xamal na ma lu jiitu muy dogal dogal yi, maanaam laataa muy dogal dogal yi sëriñ Salaam bu jàll suñu borom xamal na ma loola. Kon nañu xam ni bés bii lu mu gis la, lu mu xamoon la, tey gëm naa ni moom ci salam bi salaam. Donc dama bëgg képp ku fi nekk na nga am bu yar, ami teggin, te xam ne wax ñi ma koy waxtaane kat moom moo ko wàcc kaamil la yemal ci man loolu nag man la concerné. Donc li may wax bëgg naa ñëpp déglu ko. Fi may commencé ci moom nag moom sëriñ bi mooy ci Yàlla lay commencé, ndax sëriñ bi kat li wax ji di bëree ko bëree ko rëy ko rëy lépp Yàlla la nag. Maanaam ci sëriñ bi rek da ngeen di mën a xamee nag màggu Yàlla gi, ndax koo xam ni yow daanaka sa yoonu mucc doo ni kii la tarbiya, doo ni kii la jébbalu ci saayir, doo ni kii la liggéeyal, doo ni kii la ko jàngal, ba pare suñu borom ràng ko garaat yépp. Nga xam ne wax na jëmm ji wax sëñ Modou Thiam ni ko kaala xut bu samaan moom sama mbokku ndeyjoor mii soo fi bàyyi ko Sëriñ Saliou Mbacké mu koy jox. Kon xam ngeen ni kooku daf dem fi nekk booba kenn xamu ko, te boobu moo nekkoon borom jamono farlu jaami bi nga xam waaye du yor moo ko jox Sëriñ Saliou bu jaaree jamono yi fi nekk. Kon war ngeen xam ne jëmm jooju loolu mu am ci kome mooy kan, mooy suñu borom. Te boo leen xoolee dafa wax ni bépp képp ku Yàlla musa yónni, képp ku Yàlla musa yónni rek ànd na ma yow ci liggéey bi. Képp ku Yàlla musa yónni rek sëriñ bi nee na ànd na maa yow ci liggéey bi. Fa may ba ma jógee ci Yàlla damay daanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo ko yonent bi dañoo ànd xare, daa bokk ci ñu taxawal diine islam moom sëriñ bi.
Romb naa sax dina ji dem, waaye suuf si bokk na ci mala yi gënoon mag mu seen salaam ak asamaan si. Nga xam ne si moom gannaaw bu mu ànd ak yonent bi, ñëpp dégg nañ ni man maa nekkoon Zayd Ibnu Haris. Na ko waxee mooy nekkoon naa jaam ca Madinatu Munawwara, yonent bi jënd ma ci alal boppam, daan may goreel, def ma njiital xare. Man it ma ngaa bu daa bu weex ba ànd ak mbooloo mu néew, ñu def ma fii xeej du waral naa leen ko, ma faatu, sama borom jël sama ruux yéeg ci gundi asamaan yi, ba saa yu mu soobee suñu borom mu delloo si ma ci si bi gàddaay gi amee 1330 ci la ma jël àdduna. Teg nag ni Zayd Ibnu Haarisa noonu laa tuddoon, Zayd Ibnu Haarisa noonu laa tuddoon. Teg ca ni doomu aadama nag bu la gisee, alhamdulilah, jërëjëf, kàddu ak sa kàddu nduróo, jëmm ak sa jëmm nduróo, mu gis la ngay lekk ni moom, di naan ni moom, lépp nduróo, mu yaakaar yéen a yam, waaye nag waroo baa ngi ci biir. Teg ca ni ka fadli rasuli ala al-ibaadi ka fadli ala ahli kashfi, ni Yàlla ci gënee ci nit ñi ci la Yàlla gënale ci képp ku am baatin. Teg ca ni inna Allaha allamani ilman bila cheikhi bila kutub bil xalami, Yàlla xamal na ma xam-xam boo xam ni du sëriñ di bind ci xalima. Bi ma gënee jamono ci la ma xulana alayhi salaatu wasalaam uppe, fekk mu nekk li mu xonq jëpp mu upp ko. Nee na mu nandal ma ci xilmu diraaya ak xilmu ladaniw. Ni diraaya ji nag ci la ma wooyee ne ci nit ñi, ladaniw ci la ma wooyee ne ci biir suuf. Kon ngeen xam ni kon ànd nga mu ànd ak yonent ba ci bi daa fay dem dugg nag ci dëkk dëpp nag muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam ni moom jëmm la joo xam ni Sëriñ Saliou Salaam di xam Sëriñ Salaam bu Njaareem moo ne ma, maa ko laaj ni ko Salaam dama bëgg Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Salaam bu Njaareem ndax daa ko laaj ay question. Mun ma daaw ma ko laaj, moo ko mujj bàyyi laaj question, ndax bés damaa ànd ak bàyyi Sëriñ Saliou wax de ni bés damaa ànd ak Sëriñ Salaam bu Njaareem ba mu yàgg mu jiitu ko topp ci ginnaawam. Nee na ma ni ko bàyyi de démb damaa gént yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, ne sëriñ bi daal di gestu, daal di gestu ni ma Sëriñ Tuubaa bu leen ko waxtaane. Nga xam ne ma bu daan toog mu yàgg may waxtaane Sëriñ Tuubaa, nee na day jekk mu mel ni bakkan yi di génn am ndox mu Sëriñ Salaam bu Njaareem. Te koy xam na ni wax na Sëriñ Saliou ci mujj dundam woo ko ñu ci néeg, mu ne ko ndax xam nga la moo tax wuutewu ma, damaa liggéey Sëriñ Tuubaa 3000 at lu jiitu Sëriñ Tuubaa ñëw jamono. Nee na ma ñëw jamono nag doon ab sanction, te gannaaw moom la Yàlla dénk jamono mu Sëriñ Tuubaa, gannaaw képp ko woote mënees na laa weddi, waaye nag la nga bëggoon te woote ba mën naa ko am te doo woote, mooy toog fi ma toog képp soxla ndimbal ci baatin ma dimbali la. Te bu ñu xoolee 3000 at yooyu mu liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni si suñu borom defal na arwaax yi ruux yi ba teg leen daal ni alastu bi rabbikum joojee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk di bale, waaye foofa yonent bi ci boppam moo xool ruux yi, xool ruux yi ba mu xool leen ñoom ñëpp xam ni Sëriñ Tuubaa mi moo ko gën a bëgg, mu tànn ko Sëriñ Tuubaa ni yonent bi moo sàkku li ci man, mooy tax ilay xëdd la maa la nekkul ni wala ñu ko àdduna bi foofu la dooree. Sëriñ Islam nag foofee Sëriñ Tuubaa toppee yonent bi nee na faraa liggéey Sëriñ Tuubaa, te borom xam-xam yëpp Sëriñ Saliou wax na ko, d'accord nañ ci ni buñ tegee projet bi maanaam arwaax yi ak buñ tëyee aadama 3000 at la, waaye nag nee na ma liggéey boo ko Sëriñ Salaam bu ñaar wax du caagi ni day yem ay bool wala muy bay, déedéet, loolu liggéey bu sàbbal la. Ndax dégg ngeen wax ji Sëriñ Salaam loolu ci njëkk ànd Sëriñ Tuubaa ci la bokk, moo tax mu wax bàyyi na ko caam ni ko ci kaw suuf maa njëkk a nekk taalibe Xaadimu Rasuul. Wax ci mujj wax bàyyi góor gi mu yaasi si la ni ko islam bépp benn tool la Sëriñ Tuubaa jëwriñ ci, waaye nag bu doon gouvernement bi force armée maa ko yor. Nga xam ni wax na ni bi nga xamante ni si suñu borom ci sawu Afrique gii tubaab yi ñu bëgg koo yàq, nee na suñu borom ci boppam moo jël ruux yonent bi indiwaat ko jamono muy Sëriñ Tuubaa, daal di ko tàggaloo sooy ba mu tàng ba mu xonk jur nga seex ko ni Sëriñ Tuubaa yonent bi doo lakk. Te loola li koy firndeel mooy Sëriñ Biram maa ngi koy nuyu, nee na bés doo nekk njaareem ci kër gi ba mu yàgg ay dongo ñëw di jàng xës nag mu waaxib naafi, ba mu yàgg Sëriñ Salaam bu njaareem di tuuri xéwal. Nee na bi tuuri xéwal ba mu yàgg ñu ne ko sax maam looy jooy, looy tuuri xéwal di bés? Mu ne Xasida gi boppam la waxal. Yéen jàng xasida yi xam ngeen ni mu waxee bu ñëpp nee naan ci li gaa yi wax nee na yonent bi lay tagg, waaye Sëriñ Saam ne nag boppam lay waxal. Wax jooju nag day dugg ci seexu sooy ñu si tooy yonent bi doo lakk. Teg ca ni Sénégal gii bu ñu doon jàng xasida mu waaxibu naafix dina dem ba seen suuf si day mel ni cere ñu koy jëfandikoo ndax naa tànge. Loolu xam ni ñu ñëw di ko décor loolu leen wax xamal ni loola nga xam ne ba tey moom Sëriñ Salaam bu Njaaréem la mu doon ci Sëriñ Tuubaa maanaam ak pay la, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam doon wax ci wax xad karam naa naan bal yéen xaq kashfun laa yufaariquni kamaa taxtu bi lay Yàlla di wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Sëriñ Tuubaa wax de maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga ubbi ma ni nga ubbi waa ahlu këch. Waaye suñu borom yemul ca ubbi ko de, daa sàkk seen njiit daaj koy fayee. Ndax Sëriñ Salaam bu Njaaréem ci boppam moo ni man Yàlla damaa sàkk ngir fayee ma Sëriñ Tuubaa. Ni bi nga xamante ni si Ayatollah Khomeini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daal liggéey Yàlla ba Yàlla wàcce ko, Yàlla dañu ko doon xaaral ma ñëw daal lay sàkkal buuñaa defal la bonus, maanaam liggéeykat bu liggéey wàcc dañ koy defal bonus. Sëriñ Salaam nee na maam góor Ndiaye la wax, Mouhamadou Ndiaye ci début Mouhamadou Ndiaye la wax sama doomi xol la. Ni ko def bi nga xam ne si yonent bi liggéey na Yàlla ba Yàlla gërëm daa sàkk Ayatollah Khomeini ngir bëgg leen. Waaye nag man Alxasan bi nga xamante ni si Sëriñ Tuubaa liggéey na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, Sëriñ Tuubaa Yàlla damaa sàkk ngir fayal Sëriñ Tuubaa ni man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la, ni ku si gis Sëriñ Tuubaa bu ma gisee jàppale mu Sëriñ Tuubaa teg ci ni man échantillon Sëriñ Tuubaa la. Nga xam ne si diggante Sëriñ Tuubaa dem na ba Sëriñ Tuubaa génn jamono, parce que moom sëriñ fekket nañ fi, fekket nañ ba Sëriñ Tuubaa doon sori karba ñu ñëw si Modou Ndiaye wax na ko, nee na bu toll ci tere bàyyam sëñ bi dem gis ko ni mën naa ci mën liggéey bi yëpp naa bu ma laa gis, waaye tere su borom dogal sa gisee yëkkati ay karbat, ay karbat Sëriñ Tuubaa bi teg may njëriñ ci xeel ay karbat la solo day mel ay dem dégg si baax nag si saa ko joxoon si saa jenn saa waaja moo ko joxoon Sëriñ Tuubaa karbat yooyu nag Sëriñ Salaam Ndiaye jënd ko ci waxoon train bi jox ko jëmm jooju ni ko Sëriñ Tuubaa moo jox karbat yi ci loxo. Kon ñu xam ne Sëriñ Salaam ak Sëriñ Tuubaa gisante lan tey Sëriñ Asan nee na daan naa ko gis moom Sëriñ Tuubaa muy bu daan dox nii di jëm ci kees bi ma koy gis nii bopp bi ci kaala bi, nee na dama daan dégg it Allahu akbar bu foor lool daan naa ko dégg. Nga xam ne kon moom bokk na ci fàgguteef yi ci kéemtaan yi ak ci may Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Nga xam tey jii bis bi li muy rëy rëy Sëriñ Salaam li gaa yi di wax ak li maqaama yi di rëy rëy bu loog Sëriñ Tuubaa du ko gis, bu loog Sëriñ Tuubaa du ko gis de, ndax moom moo ne man Yàlla maa sàkk ngir fay ma Sëriñ Tuubaa. Kon Sëriñ Tuubaa liggéey woon ñu ko fay loola. Ñu dem nag ci li nga xam ne si nag mooy may yi ko saa borom may. Nga xam ni wax na ci làmmiñu boppam, wax na ci làmmiñu boppam daal ni sama ruux gi ñëw na jamono ay yoon yoon ci digg nit ku ñuul. Bi sama ruux gi jógee Xaysaar ak yoon ñi ma ñëwee àdduna saraxalikum la mooy lim 1360. Nga xam ne li mu wax ne damay liggéey dellu di liggéey di dellu moo ko tax moom de di liggéey dellu boo liggéey ñu fay ma liggéey yi ma liggéeyoon yëpp. Liggéey yi boobu nag fay boobu nag moo waral nag suñu borom may ko mu ni man suñu borom may na ma ci coobareem ci kàttanam ak gëm Yàlla seen salam dellu li may rëy rëy naan suñu borom may na ma ci coobareem ak ci kàttanam ak ci mën-mënam. Kullu man ahabbani fi qulubi bilaa hisaab, képp ka nga xamante ni si bëgg ma ci sa xol ci lu làmmiñ dugal ko àjjana te kenn du la xisaab. Teg ni ana ismi wa ismu ismi wa aswaajukum daxalal janna bi xayri xisaab. Man ak sama turandoo ak sama turandoo turandoo kan la ñuy tuddee seeni waajur ak ñoom ak man dana ànd dugg àjjana te kenn du la xisaab. Teg ca nag ni kullu man raaytani fi layli min nawm, képp ka nga xamante ni si tëdd nga nga gént gis ma ci nelaw da nga dugg àjjana te kenn du la xisaab. Tegaat ci nag ni képp ka nga xamante ni si dañ maa dégg siyaar si ma te Yàlla rek tax, bépp jéego boo teg lu ci nekk ci ay bépp suuf dana la ko jege ci bàkkaar, bu bàkkaar jeexee ñu jël lépp def ko aw yiw mu seen salaam jàlle bi. Lii nag mooy li nga xam ne si mooy nag baat bi Léegi nag ma génn ca baati nag dugg ci saa yi, ndax booy wax nit ki mu doon da ngay wax fa mu bawoo. Ndax sëriñ bi ci boppam bés am na jëmm ñu ñuy wax Sëriñ Mourou Ndiaye ngeen damaa ñëw indi lu ñuy wax bic ak feuille ni ko saab dama laa bëgg a way. Sëriñ bi ni ko nit boo koy way da koy xam. Ñoo kaay ma wax la ki ma doon, ndax ñun kat bu ñuy wayee dañuy tàgg naan diwee sa baay, diwee sa maam ak moo royoon lii, moo jëloon lii, te yooyu ay caaxaan dong la. Fii si Tuubaa képp fi ne leneen niw fi, waaye sëriñ bi moom ci moom da ko xamal ni ko bala nga maa tagg, bala nga maa way moins da nga may xam ba noppi. Ni ko nag jël big ak feuille moo ko la ki ma doon. Maa góor Njaay nee na ma dikk, nee na mu commencé di wax di ma limal ba dugg sama kër ak jabar. Nee na nag foofa wax ji rëy, ndax sëriñ bi dama bëgg ngeen xam ni jaaruñu fi ñu jaar. Sëriñ bi mu wax ci làmmiñu boppam ni gannaaw ba nga xam ne si fàq na doon biddiw wàcc teenu njaakaan ba sàmm yi di ñëw ñu téye leen, ñu téye ko moom, bu nit ñi di root ñu téye ko ba muy juróom muy ñëw dugg ca baagam mu sotti ca ndab la yóbbu ca ndaa la, ku ñëw di naan ñu téye ma ba sama ndey ñëw ma dugg ci ab potam mu daat may naan. Noonu la gënee jamono. Waaye nag amoon na jëmm yoo xam ni ñu koy wax maam daam, moom moo dencoon soxna Seynabou Diop. Nga xam ne nit même bu la yaree sax bàyyi koy wax, bàyyi may sekk ne reconnaître na ni mooy bàyyam ci zaahir, bu tuddee ko doom maam daam salaam bu Yàlla bu Makka. Maam góor Njaay ne moo dikkee mu nettali ma gën a jamono booba, wax ji rëy jamono lool. Nee na ma tëb loola. Nee na ba mu ko tëbee, nee na ma dem ba fay mun ma liir li ma wax ba xam noonu laa déet. Nee na may liir di liir ba àgg ci foofu, ma tëb foofu. Mun ma tax bu xool li ma wax sama gën a jamono. Nee ma ko saa day bañ Sénégal di jaar ñu mën a wedde ak yooyu. Bu ko nga dëkk, waaye da ngay bind lépp mbaa nga far lépp. Maam góor Njaay ne far lépp jot moo waxoon daa tax sax ba mu noo bind dara te maa daa ko bind wolofal. Waaye nag ndawam booba daa baatine, ndax nee na bés damaa ànd ak sama waajur bu jigéen soxna Seynabou Diop, li muy wax soxna Mari Salaam moo ko nettali ci enregistrement. Nee ñu dox ba mu yàgg Alxasan toog moom sëñ bi tout tànk la ay 9 ans la amoon jamono yooyu. Ba mu toogee muy wax ay baat naan Ibnu Baqa Ibnu Abdou Salaam, Ibnu Baqa Ibnu Abdou Salaam, Ibnu Baqa Ibnu Abdou Salaam. Nee na waajur ni ko moo doom looy wax nii? Mun ko dama leen doon seetlu képp ñu di ma liggéeyloo, di ma dóor, di ma jàngloo. Mu ko sa mbokk yi ay nit yu bon lañ. Waajur ne man ko moo Alxasan looy wax nii? Mun ma ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy doog ñëw jamono ay mbokkam nangu nañ ko. Mu ne ko ndax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy doog ñëw jamono ay mbokkam nangu nañ ko. Waaye moom ba mu demee ba àdduna dox ñëpp xam na ne lii mbirum Yàlla la. Nee na ma toog mun ma nag sa mbokk yi ay nit yu bon lañu, waaye bu ñu deful ndànk dinaa dellu biti ma naa dellu. Nee na mu Alxasan ma toog nag di jooy, waaye juróom bu jigéen mooy wax de soxna seen jóg. Nee na may jooy, nee na bi may jooy, nee na mu ni ma noppi bul jooy, dama lay seetlu rek, waaye dama la bëgg xamal ni sa mbokk yi ay nit yu bon lañu, waaye yow nit ku baax la.
Soxna soxna.
Ndax boo fàttalikoo ba ma saa borom wàccee ma doon biddiw wàcce ba ci teenu njaakaan, bëri na soxna yu bëri yu doon root teen ba, waaye yow mii saa borom tànn, kon nga xam sa cër la te borom cër bu rëy. Ni ko nag boo fàttalikoo bés jug nga guddi, ndax sëriñ bi di waa jëm dañoo ñàkkoon, moo tax liggéey dafa am solo koo tey lii kon naa rek bu njëkk 40 mille ci koo xam ne waa jur daan jóg di yelwaan guddi, nga xam maam daam dafa silmaxoo sëriñ silmax, mun ko bés boo fàttalikoo jóg nga di yelwaan soxna seen bu jóg. Nee na Iblis soppaliku ñàngoor bëgg laa fàggaagal ndax xam na ni boo ñëw jamono du baax. Nee na maa génn ci sa biir dagg ñaar ñetti dagg delluwaat ci sa biir. Waaye jiw ni ko wax nga dëgg, ndax bés booba yëg naa lu génn ci man mu yàgg mu yëgaat lu duggaat, dégg naa ab sax yàgg déggatuma ko. Te nag soxna sa da ko tax ne bés boobu maag sa bàyyi àndoon, mooy ki naan bàyyi mooy ki ko denc bu maam daam salaam. Ci la ko xamale nag ni ko na nga xam ni lii yow sa cër la, Yàlla moo ko jagleel. Léegi nag ba nga xam ne si nag su borom indi ko jamono nag mu doon ci misaal ci zahir ab liir ni ñu waxee koy ci wolof kéemtaane la commencé. Si misaal sax nee na daal ndeyam daan na ko teg ba mu yàgg gis ko muy dox asamaan si, wala bu ko tegee ñëw du ko fekk. Waa dëkk ba nag ni ko yow sa doom ji jinne da ko remplacé. Nee na ñu ko dañ ko saltige yi jël ko dañ ko ci ab jàngi jinne dañ ko jël si. Ne ko yóbbuwoon ci jàngi ba laataa ñuy dikkaat fekk na sëriñ bi ci way juróom muy nàmp mu jaaxle lool. Gars yi ñu am ñu wax sax ni yóbbu ko Sëriñ Tuubaa ci daan yóbbu ko Cheikh Ibra. Bu ko yóbbu Cheikh Ibra Fall nag Cheikh Ibra da koo teg ni ko teg mu xool bi ko xoolee ni ko ana ko jur kii, mu ne ko man maa ko jur, ni ko kii sa moromu ndey te sa moromu baay, ni ko nag boo ko mënee suturaal na nga ko suturaal, boo ko mënee suturaal nag fa la yem, yëkkati addiya jox ko. Waaye jëlee ba ma génnee nee na li ma jox ci addiya ngir addiya Cheikh Ibra mu defoon. Ca la nag commencé nag jëm à l'âge de 9 ans ne ci dëkk ba nag jaaxal ñëpp, waaye jëm sonn fu mu jëm. Bés wax ne mooy ci jëmm ji def Baye Malick Kanji ak góor la woon ku xam-xam bokkoon ci kuréel yi doon làq sëriñ bi ko feeñal sax nag. Nee na ba ma ko fi yóbboo nee na waajuram nee na ma ñëw mu jël leget gi bind ci li ciy bind def ci ndox xool ni ko da koo xool ni ko ay rab ko jàpp ni ko naanal. Sëriñ bi ni ko du ma ko naan te du ma yëkkati kurus gi.
Boo génnee ba bandi yóbbu la tali.
Ni ko yow dag maa xamul xamoo ma ni ko ba baabul fulóot ko baabul fulóot ba sa pari kurus gi waddee baabul fulóot bokkoon naa ci ñu doon ferpere forper ya fàtt naa fa sama jaaram xaaj dem naa ba baxu fa suuf di ko fa wër gisuma ko gisuwaat jëm ji teg di ko xool suñu ñàkk ni ko yow an sa waajur jëmm jël di commencé di gis bi ko laaj waajuram nag ni ko sa waajur ku baax la bay maag ni ko waajur ko jugal man mii di làqu sax mooy feeñal. Ci bés boobu soo sëriñ bi waxee ni ko mbër moom déggoon juróom-ñaari asamaan tamit baax ñu naan ko fi daal mu naan si jaajatun si jaajatu kan xëy kaw kaw mbër mën lii sëriñ bi sëriñ boobu waajuram jugal nga dem ndax man mii làqu sax mooy feeñal. Nee na ma jël sama jël loolu ko jox ci ay obu bi rek ak peme ñu génn sëriñ bi ma sama lay taxawal. Nee na ma taxaw mu ne ma ñii nga ma yóbbu tollu ma ci wàq. Fekk na nee na jamono yooyu daa amoon ca côté mbaam ca côté Bambey làmb fa xew bu dégg dëkk yi. Nee na mu ndax yaa ngi dégg làmb rek muy dégg côté Bambey mu ngi mel ni man ak ñii may yóbbu mbër ba fa man nga jël ko boole ko liir ngir mu koy jàngal bëri noonu laa demee ñoom ni ko nag. Waaw kon neen dañuy xewlu. Ah moom reer moom bu dikkee day yàq lépp. Ah kon te ngeen teg reer bi kon ne.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi.